أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, mbokk jullit yi, ñi ngi tàmbalee suñu wax ci sant Yàlla subhanahu wa taala, gërëm ko ci xéewalam yi mag yi nga xam ne jox na ko doomi aadama, terere ko ko. Mu bokk ci xéewal yu mag yooyu diine islaam gi nga xam ne wàccee na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare tànn diine jooju ne mooy diine yi mboolem yonent yëpp, te mooy diine moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu wax ko ci Alquran: inna diina inda Allahi lislaam, diine sa Yàlla mooy islaam. Ba pare waxaat ne képp koo xam ne danga bañ topp li nga xam ne mooy diine islaam, boobaa bokk nga ci ñu perte. Kon ñu ngi koy gërëm ci diine jooju, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la Yàlla jaarale diine jooju, gannaaw ba ko xoolee gis ne moom moo mat ci lépp loo xam ne bind na ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Xéewal mu ci Yàlla nekk ci moom, nekk ci waa këram, nekk ci ay saxaabaam, nekk ci bépp jullit boo xam ne topp nga yonent boobu ca yoonam ba bis penc. Ñi sant Yàlla comme ni ngay sante nga xam ne may nañu ñu fekkee waat bis bu màgg bii di ajuma. Comme ni ngay waxee toujours tamit, mu bokk ci bis yi nga xam ne dafa bokk ci weeri aj. Mën nañoo wax ne sax daanaka ay fan yu néew moo des ñu dugg ci weeri aj gi nga xam ne moom lañuy wax sahru zil hijja. Am na jaamu Yàlla bu am solo bu ñu fay def. Ñi ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi waaj jaamu Yàlla boobu, Yàlla na la Yàlla jàppandil yoon weeg lépp loo xam ne moo ci ajoo. Boo demee tamit Yàlla nangul la ko. Ñu jël si fàttaliwante si bopp ak jullit ñi ci li nga xam ne mooy njëriñ jullit bi ci àddina ak àllaaxira. Ndax ni ñu koy waxee, borom xam-xam yi di ko waxee, moo ne àddina bi dañ fay ñëw pour jaar fi ngir mën a liggéeyal ëllëg àllaaxira. Yoon wee passé, ajuma bi passé, waxtaan nañ ci li ñu tuddee maqaasidu sharia al islamiyya. Te buñ ko waxee mooy jubluwaay yi nga xam ne sharia bi, te mooy diine islam, am na ko, tax loolu dina gën a jox diine ji màggaayam. Maqaasid yooyu wala jubluwaay yooyu nekkoon juróom, ñu limoon ko ci ajuma bi passé, njëkkee woon bi nga xam ne borom xam-xam yi sax ñoom diñ koy njëkkee, waaye ñun dañoo gis ne moom moo ëpp doole, te mooy fexe bañ sàmm li nga xam ne mooy bakkani doomu aadama bi. Waxoon nañ yan yoon la ñuy jaar pour sàmm bakkan boobu, ndax dafay dimbale doomu aadama bi wala dafay des dimbale pour des am fii ci àddina bi. Kon sharia islamiya dafa ñëw pour may ñu li nga xam ne mooy saada wala bonheur doomu aadama bi fii ci kaw suuf. Kon lépp lu koy yàq rek, lépp loo xam ne dafay ñëw pour xañ doomu aadama bi mu am li nga xam ne mooy bonheur, am saada, am tedd nga, lépp lu koy yàq dañoo war a taxaw ci sa kanam xeex ak yow ba nga xam ne loolu doo ko mën a jàllale. Laata ñuy jàll, dañuy dugg Am na loo xam ne dañ koy tuddee gouvernement ci suñ wax. Bokk na ci li nga xam ne war nañ kaa sàmm mooy ne fexe ba mbooleem koo xam ne yaa ngi dund ci ronam nga am li nga xam ne moom mooy tedd nga. Loolu gouvernement yëpp dañ ko war a di def ci seen askan, te loolu mooy cosaan maqaasid yi nii ñuy waxtaan, maanaam jubluwaayu sariya yëpp cosaan bi mooy loolu. Kon tey dañuy jàll ci beneen laata imaam di ñëw ñi wax ci mooy li ñuy tuddee xifzu diin, te mooy wëttu diine. Diine nag nekk na lu am importance ci dundu doomu aadama. Bu ñëwee ci alquran dinañ ko gis, bu ñëwee ci sunna dinañ ko gis, waaye dañ leen indil benn wax kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom duñ ay jullit sax, nee na moom wër na lu bëree bëri bëri ci ay mbooloo yu bëri, ay nit ñu bëri, ay askan yu bëri, waaye mën naa fekk ñoom ñi ñàkk lu bëri, mën nañaa fekk ñi ñàkk xam-xam, mën na dañuy dem ci mbooloo moo xam ne sax duñu am dara lu leen boole, waaye mbooloo mu ñàkk diine mu ni gisu ko. Kon loolu dafay wane ne bon diine am na importance bu rëy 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 ci doomu aadama. Mooy doomu aadama boo xam ne amoo diine, kooku kenn du la compter. Loolu moo tax alquran ñëw nañu wa aqim wajhaka lid diini hanifa, na nga taxawal sa jëmm ci diine wala ñeel diine mu nekk diine ju set. Loolu nag bu ko Yàlla waxee mooy ñu ci jublu mooy diine ji nga xam ne moom la tànn ci islam. Mu waxaan ñu ci beneen saar ne man maa tegal yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, te di Nuux, Ibrahim ak mbokkam ya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox leen sharia, te mooy ay tëdërin yoo xam ne moom la ñuy doxee pour lan? An aqimu diina wala tatafarraqu, mooy ñu fexe ba taxawal li nga xam ne mooy diine. Comme askan wu amul diine, askan woowu noonu daanaka dañuy wax rek waaye amul dara. Ñàkk diine nag moom biñ ko waxee mu ngi tàmbalee ci ne mooy ngay oote ne man am naa diine te doo ko wane. Di oote ne jullit nga, te saa yoo defee ñi gis defi ni ku bon ci say jëf, saa yoo waxee ñi gis ne yow doo jullit, kooku moom moo gën a bon ci àddina bi. Te loolu mu ngi xew ci dëkk bi, rawatina ci njiit yi. Loolu dañ leen kaa war a wax ñi xam ko, ndax borom xam-xam yi nee nañ koo xam ne du wax nguur dëgg, kooku seytaan avance la, mooy seytaan bu luu la. Te léegi si njiit yi dëng nañ dëng boo xam ne jéggi na doy, waaye pour nga gis ku ñeme taxaw wax leen li nga xam ne mooy dëgg la saxaaba ba waxoon Seydina Abubakar wala Seydina Omar, ne ko mu wax ba si yàgg mu laaj leen ne leen boo leen gisoon tey ma dëng teguwuma ci yoon wu jub bi, nan ngeen di def? Ñu ne ko ñu rocc suñu jaas yi rek dagg sa dox bi dem ut keneen koo xam ne moom mooy mën a dox ci yoon. Te léegi ñu ngi jalgati yoon ci dëkk bi, ñu ngi tooñ nit ñi, waaye dafay gën a continuer ci sama gis-gis. Bon loolu mooy wane ne bon ñi nga xam ne ñoo war a wax am pouvoir wax, am doole ci wax, defuñu. Waaye toog naan ay na kii bàyyi, na kii noppi, loolu doxalu mbir mu jëm kanam. Kon sharia islamiya ñëw na pour fexe diine jooju noonu nga xam ne doomu aadama bi dafa war a am, te mooy valeur bu gën a rëy ci li muy wut. Doomu aadama boo xam ne amul diine, kooku ñàkk na lépp, ndax diine ci la mboolem valeur yi ngand yi nekk. Diine mooy tax boo waxee doo fen, diine mooy tax boo diggee nga matal ko, diine mooy tax ku kóllërante da nga fexe ba loolu mu rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy jàngal principe yi nga xam ne moom lay diine di doxee, danañu ñett yi nii ku ko am naafeq nga, mooy amoo diine. Naafeq mooy koo xam ne day oote ne jullit la te du jullit, maanaam lu nëbb ci biiram moo gën a bon. Mu ne isa xadasa kadaba, bu waxtaanee day fen, lu mu wax rek ay fen la. Te loolu gis nañ ko rawatina ci ay kilifa. Wa ida waada axlafa, bu diggee rek loolu moom bul xaar sax gannaaw suba, balaa mooy mat 24 heures dina ko dindi. Dinaa leen defal, dinaa leen defal, balaa ñu ñaay noppi mu wuruj.
Wa ida tumina xaana, buñ ko wóoloo ba jox ko, boobu moom moo gën a bon, dina fexe ba commencé foo ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, te foofu la réew mi yegg. Kon principe yu mag yooyu noonu, islam nee na ku ko manqué naafeq bu rëy nga. Kon war nañoo xool naafeq yi nekk suñ biir ñu génne leen, ndax dañuy bëgg a bëri. Bu ko defee loolu mooy tax ñi mën a am diine ju wér. Li ci ëpp solo ci li ñu war a waxtaane mooy ne sariya islam indi nañu jumtuwaay yi nga xam ne ci la ñu wutee li nga xam ne mooy diine. Bu ci njëkk mu ne tarsiq al yaqin bi usulil imaani wa arkaanihi, mooy ne buñ bëggee suñ diine ji gën a sax, gën a am, gën a taxaw, mooy dañu fexe ba dëgëral li nga xam ne mooy ku wóolute ci diggante suñ borom. Ci lan? Mooy ci usul iman, mooy li nga xam ne gëm Yàlla ci la taxaw, te mooy gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm malaaka yi ak ya sa topp, yooyu yëpp ñi fexe ba def ko suñu xol yi. Ndax man gis naa ne bu fekkee ne yow da nga ne jaamu Yàlla nga, gëm nga borom bi subhanahu wa taala, ne moo wax ci alquran ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lépp loo xam ne jaam bi génne na ko ci làmmiñam am na malaaka yu ko bind. Nga gëm loolu ba pare gëm ne bis penc dina ñëw, te Yàlla nee na wa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin charran yarahu. Ku def lu baax da nga ko gis, ku def lu bon da nga ko gis. Nga gëm loolu, waroo caaxaanee sa dund gi woon. Te loolu lu koy dimbale mooy nga am diine. Diine jooju noonu bokk na ci lu koy saxal mooy fexe ba mbir yooyu, ponk yooyu noonu sax si jullit bi. Ñaareel bi mooy fexe ba taxawal li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi ak ponki islam. Ponki islam bi ñu ko waxee ci li nga xam ne moo siiw, dañ naan juróom la, mooy wax ñaari baat seede yi, julli, or, joxe azaka, dem aji Màkka, or weer koor wala joxe azaka. Yooyu wax juróom yooyu mooy ponk islam. Waaye am na yeneen ponk yoo xam ne mën naa am induñ ko, bokk na ci mooy taxawal maandu, ndax alquran loolu la ñuy sant. Bokk na ci mooy nga fexe ba ñëpp yemoo ci wàllu àtte. Loolu principe la ci islam, ba pare ponk la ci islam. Kon ponk islam yooyu yëpp taxawal ko, loolu dafay tax diine mën a gën a dëgër, gën a sax ci li nga xam ne mooy askan wi. Bu fekkee ne nag ñu ngi koy sàgganee, ñi ngi sàgganee julli, te mooy lan? Mooy mën nañoo julli sax te fekk ne suñ julli yooyu noonu dañuy joxe rek, waaye julli wuñ. Ñi ngi joxe azaka, ñi ngi oor nu mu waree, ñi ngi dem màkk nu mu waree. Loolu buñ koy def moo ne suñ diine dina gën a dëgër, dina gën a taxaw. Waaye nag waxuñ nga koy defee comme naafeq yi ni koy defee, maanaam dem Màkka, wër kaaba gi, fu nekk nga dugg fa, te yow yaa gën a bon, yaa gën a yées ci askanu nga ne. Loolu taxul ñu naan diine, taxul ñu naan dem nga màkk. Ni ki noonu tamit yaa ngi julli, nga ne yaa ngi julli te yaa gën a bon jikko, te nee nañ inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Boobaa sa julli googu moom konte wul, da ngay joxe rek, yaa ngi dem ci mbooloo mi di joxe, waaye julli woo, na nga xoolaat bopp. Kon arkaani islam yooyu noonu war nañoo gën a góorgóorlu fexe di ko saxal suñ biir, ndax diine jooju noonu ñi mën kaa sàmm. Bokk na ci li nga xam ne dafay sàmm diine mooy uyu li nga xam ne mooy oote Yàlla ji. Oote Yàlla ji mooy lan? Yàlla uwuñu ci dara lu dul ne li nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama bi. Lépp loo xam ne day jëriñ doomu aadama bi, Yàlla oo nañu ci. Te mooy lan? Borom xam-xam yi wax nañ ko, ñu ne foo gisee maslaha, te mooy njëriñ. Maslaha nag bu ñu ko waxee mooy njëriñ goo xam ne nag dafay dellu ci mboolem ñëpp, nit ñëpp. Loolu la ñuy wax maslaha. Borom xam-xam yi ne nañ foo ko gis rek xam ne sharia am na fa, mooy islam am na fa, diine am na fa. Loolu noonu bu ñu koy taxawal ci dëkk yi, loolu dafay tax diine dina gën a am doole ci dëkk boobu ñu koy taxawalee. Ñaareel bi mooy fexe ba li ñuy tuddee al amn, mooy sécurité am ci fi nga xam ne fa la ñuy dund. Loolu dafa nekk loo xam ne diine daf ko indi, te buñ buggee sàmm li nga xam ne mooy diine, fokk loolu muy am ci li nga xam ne mooy dëkk yi ñuy dund. Ndax islam, lan mooy baati islam? Islam bu ñu waxee mooy jàmm.
Kon Yàlla bu ñu waxee udxulu fi silmi kaafatan, da ngeen dugg ci jàmm gi lépp wala yéen ñëpp. Kon islam mu ñu oote ci jàmm. Kon loolu bon war na bon yow mi jullit bi nga uyu ji oote Yàlla googu noonu. Bokk na ci mooy lépp loo xam ne islam may na ko nit ki, nañ ko ko may mu doxal ko. Loolu ñu tuddee al xuriya. Xuriya bu ñu ko waxee mooy liberté. Lépp loo xam ne liberté la ci doomu aadama bi, islam jox na la ko, nañ ko ko may. Nit am na liberté bu julli jotee mu dem julli, am na liberté bu waree génn dem, bu waree liggéey dem. Waaye nga xam kaa xañ yooyu yëpp, boobaa yow yaa ngi jéem a daane li nga xam ne mooy diine ci nit ki, te loolu di yàq société si la bokk. Mooy fexe ba dañ koy wax toujours, ndax alquran moo ñu ko digal. Li nga xam ne mooy njàngaleem diine. Njàngaleem diine bi nga waxee yaatu na lool. Du ne nga dem mokkal benn xadis rek, waaye système bi nga xam ne moom lay islam di doxee, ñi fexe di ko taxawal ci kër yi, commencé ko ci suñ kër yi, mu law ci mbedd mi, dugg ci école yi, dugg ci système bi, dugg ba ci àddina bi yëpp. Loolu war jullit ñi war nañ cee góorgóorlu. Feeg defuñ ko nag, mooy nañ xam ne ñun la ñu alquran santoon, an aqimu diina, mooy na ngeen taxawal diine te di ko dund, loolu du doxewuñ. Kon jullit bu ne war naa bàyyi xel ci loolu, ndax Yàlla day wax ci alquran ci aaya yu bëri, fu mu waxee inna allazina amanu wa amilu salihat, da ciy teg ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Waaw, léegi gëm nga Yàlla, waaye dana ñiy def lu baax. Kon bu fekkee ne gëm nga Yàlla te doo taxawal li nga xam ne mooy njàngaleem diine, di ko appliquer ci sa bopp ak sa famille ak ci fi nga xam ne sa doole yegg na fa, boobaa yaa ngi màbbal diine waaye taxawaloo. Bokk na ci lépp loo xam ne société da koy soxla, ci loo xam ne dafay baaxal société bi, sawaan mu jëm ci wàllu njàng, mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, mu jëm ci wàllu économie, foo mu mënta nekk, maadaama nee nañ dëkk bi soxla na ko, loolu noonu ña ko yore dañoo war a góorgóorlu loolu am ci askan bi. Buñ ko deful rek, mooy ne ñoom ñu ngi oote ne ay jullit lañ, waaye taxawaluñ diine, maanaam sàmm li nga xam ne mooy diine, nga xam ne dafa bokk ci la mënta ñàkk ci doomu aadama bi, te sariya islam yi ñëw prêt sàmmal loolu boppam. Moo tax mu indil la jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ doon lim pour ne bu ñu bëggee sàmm diine ca anam bu gën a rafet, nañ topp yi nga xam ne sariya islamiya moom la ñuy digal. Buñ ko defee, boobaa dinañ gis ne suñ société yi dinañ am diine. Te bu ñu amee diine rek, comme ni nga waxee ci commencement bi, mooy ne boobaa yu bëri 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 dina fi mën a am. Te loolu moom mooy dimbale askan wi ba nga xam ne ku nekk la nga yëngatu da nga ci am la nga soxla. Boobaa ñu taxaw foofu ndax heure bi jot na. Ñaan Yàlla liñ ci wax mi sawab, ñi sante ko Yàlla te Yàlla déggaloo ñu ko, li ci jum te Yàlla jéggal ñu ko. Wa ma dalika ala aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.